Bañ nañ. Waaw, ñu ngi leen di xëcc, ñu ngi leen di maltraité. Waaw, léegi pour bañ a am violence, présidente bi Maïmouna Dièye nee na nañ dugg, ñoom ñëpp daal di dugg ba fu ñu leen yóbbu rek ñoom bëgg nañ.
Na ñëpp dugg, na ñëpp dugg.
Waaw, mu ngi nii, ñoom ñëpp daal di nañ daal di dugg pour bañ violence, comme que dañ leen doon commencé force pour dugal leen ci léegi ñoom ñëpp ñu ngi nii di dugg. Président bi dugg na, am na ñeneen ñu dugg, mais tamit am na ñu des. Léegi ñoom ñëpp nee nañ dañoo solidaire.
Nañu indi beneen oto, nañu indi beneen oto.
Kenn du fi bàyyi kenn. Loolu moo xamante ne moo am fii nii nga xamante ne mooy ñu koñ Ousmane Sonko. Jël nañ leen yóbbu leen, police ngi nii taxaw ak otoom.
Waaw, comme ni ngeen ko gisee noonu, instant bii nii auto police bi dafa fees, mais femme Sonko yi ñu ngi ne dañuy buruxloo ci biir parce que bañuñu ci dara so ndax Sonko jaral nañ leen ko.
Régime de dictature.
Nee nañ Sonko jaral na leen ko. Instant bi ñoom ñëpp ñu ngi dugg ci biir oto bi di buruxloo juste pour dugg ci biir oto bi, ndax ñoom ñëpp nee na jaral nañ leen ko.
Lii Sénégal yëpp ñu ko def, dinañ dem kaso de gars.
Na ngeen ñu xool bu baax, ñun duñu ay jigéenu kaso, mais nous défendrons la République, nous défendrons la République. Ousmane Sonko, ku ko bëgg a jël da nga ñuy rey. Suñu bakkan leen di yóbbu balaa ñu yóbbu.
Maïmouna, sa dernier mot, Maïmouna. Maïmouna, le dernier mot, lan ngay wax?
Dernier mot et le combat continue. Le combat continue. Et la résistance va continuer. Ils ne pourront jamais nous faire marcher en arrière. Ousmane Sonko, buñ ko tëjee, dañuy taal Sénégal. Parce que Macky Sall loolu la bëgg. Macky Sall dafa bëgg a taal réew mi.
Dama naa ma jël message.
Nañ leen dem.
Waaw, comme niñ ko gisee noonu, jigéenu Pastef yi dugal nañ leen ci biir oto bi. Oto baa ngi noonu di dem. Ñoom ñëpp accepté nañ tey lii nga xamante ne bii tey moom mooy injustice bi ñu ñoom ñuy.